Dal leen ak jàmm ci rajo télévision Baol Média. Ñu dooree kooku l'école Ousmane Sembène bi nekk ci Yoff ñoo doon saccagé ay classe, waaye jot fa yàq ay table banc yu bëri. Jot nañ cee teg lu toll ci 16 ndaw yoo xamante ni fa la ñuy jànge, waaye itam am nañu ci seetlu ñoo xamante ni quatrième la ñuy def. Mu nekk jëf joo xamante ni itam enquête mu ngi wëy, ñu xool ñan ñoo leen ko def. Beneen lu yees fële ca Touba, kuréel gu ñuy wax Xuddaamul Xaddim ñoo fa teg loxo ci 14 ndaw yoo xamante ni dañ leen a fekk ci ab bërëb ñuy def fi ñaawteef, maanaam ñu utiliser alcool ak yeneen yu demee noonu. Nag ñu ngi leen fekk fële ca marché gare ba, ñoom ndaw ñooñu, waaye jébbal nañ leen waa police pour ñu def ci seen liggéey. Alxames bi ñu jëm ci la Cheikh Abdou Bara Dolly fas yéene jàkkaarloo ak way attekat bi, ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu teg ko ci kii di njiitum réew bi. Cheikh Abdou Bara Dolly ñu defan ko mandat de dépôt. Ni ki alxames bi di ñëw la fas yéene jàkkaarloo ak way attekat bi. Ci loolu itam Cheikh Abdou Bara Dolly mën na ci profito demande liberté provisoire. Ñu jeexale ko dund bu cher bi nga xamante ni jamono bi ku nekk mu ngi koy jàmbat, rawatina ci jamonoy tabaski gi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Mu nekk loo xamante ni metti na lool ci askan wi. Askan wi ñu ngi koy jàmbat fu nekk, rawatina ñi nga xamante ni ñooy jaay xar yi, waaye itam yeneen commerçant yi yëngu ci beneen domaine bi, ndax ku wax tabaski rek bari na loo xamante ni moom la fas yéene àndal. Metti na ba fu metti yam, askan bi ñu ngi koy jàmbat. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mbokk yi, man ngeen di wéy di suivre suñu ay programme fii ci Baol Média.